Comment aw ma dëkkandoo si kaw suuf, bokkuñu drapeau, non non.
Tardé, tardé nga lépp.
Freestyle la ñu bëgg, benn freestyle bu OG Rimka dóor pour lan.
What's up?
Ok, na dal.
Pour son LFT bi yee.
Ok.
Sama team moo clean, dañu jël pay lu ñu tëgg day tëb nañu jéppee, dañuy dem by force, dañu stoppé. Li nga gën a bëgg lañ la jox si nga toppee.
Jox si nga toog.
LFT, LFT. Ñoo ngi fi ndekete. Team yi fi décédé gas nañu suul cadeau la paqueté. What's up, what's up?
What's up, man?
RV le 24 décembre.
Ok.
Fële ci Shams Prestige, dara du easy.
Ok, merci.
Fils bëggul foo benn doomam du fi.
Lan PV 2000 francs, jour ji 3000, VIP 5000. Solo bi ñu ni ñaata? Solo bi kenn neewul 100 000 de, kenn neewul 200 000 de. Ñu ni kenn la, ñu ni non non, kon day métti ci nit ñi. Ñu ni kon nan lañ koy def? Ñu ni kon day am consommation benn. Li ma ci gën a neex tamit day am LFT daal, non, sa kaw sa kanam.
Lan?
Ñi la bëgg ñoo la sonal, sa papa jàngal la xaru saa nampale la poson.
Dégg naa la.
Waaw, dégg waat.
Ay yéen daanaan ni dégg naa ne ngeen am events le 24 incha Allah.
Waaw, oui, noonu la demee. Dañoo am event le 24 décembre fële si Sams Prestige. Mu doon benn soirée bu mag boo xamante ne ñoo koy dooree Sams Prestige. Waaw, PV yi disponible, gaa ngi ciy dox. Soirée bu rëy lay doon. 24 décembre la. Ñëpp nag Thiès, ñëpp sama boy Dakar yi ñëpp maa ngi leen a woo.
Yéen a ngi woo. Nga nag.
Noonu la demee.
Ah, bëgg naa la.
Waaw, gis nga.
Ñu ngi.
Iblis du Sadio.
Yow yaay king bi fii léegi, da nga ñu may benn freestyle.
Yeah.
Yeah.
Yow fii doo dee ci stress.
Yeah.
Man sama team am na lépp.
Yeah.
Kon jàppal ni ñoo fi nekk.
Yeah.
Yow fii bañ bëgg ñoo ko moom.
Yeah.
Hey, no fake sama zone.
Yeah.
Te bu la neexul demal toog.
Yeah.
Fii sama team mooy bomb.
Yeah.
Yeah.
Ok.
Sama nigga.
Dal na, dal na.
Ci des.
Kon nii la mënoon demee.
Léegi président, da nga ñu may benn freestyle ñu door ko nii.
Pour 24 bi.
Ouais, pour 24 bi.
Non bàyyi loolu noonu amul benn coow.
Ok, yow la ñuy xaar.
Sama team forever, dañu woori neeva, dañu gëm luñ bëgg dëgg, neeva gis tëb ñoo moom Thiès kaay, dañu mën showbiz, ñoo seen buur, mun leen ñu dis. Non wala booba yemale ko.
Ni seddaayu safara.
Boy, comme ni ma ko waxee woon rek, le vrai sens de l'intelligence, ce n'est pas la connaissance, mais c'est l'imagination. Avec LFT le 24 décembre, lu ñuy imaginer la, mais lu loo xamante ni dafa mën a nekk. PV yi gaañi xoolal moo ngi fi, bariwul nag de, njëkkante la. Xam nga PV 2000 francs la, jour J 3000, VIP 5000, salon 75 000, huit personnes ay dugg, ñu tegal la consommation, defal la chicha, lépp ci biir. Booy, soirée boobu ku ko tardé dina mel ni nambe banaana bu nu sotti kilo suukar, wex xatt lay def.
Merci, merci, merci.
PV 75
Jom man de baaxul soxor.
Au Sams Prestige avec LFT.
Avec LFT.
Non, du yomb.
Dara war.
Xam lu ma gën a neex ci LFT? Ah, est-ce que xam nga lu ma gën a neex ci LFT? Non, LFT on en tout Lépp la am.
Barke Sëñ Tuuba. Lépp la am.
Man loolu rek a ma neex ci Sams Prestige.
Waaw.
Non, man Mame Balla nar naa xar foofu.
Donc LFT benn. Les PV sont déjà disponibles. Ku
Kon nii la mënoon demee.
Man Azoukana, waaw, moom mooy filmé, mooy kii, waaw, suñu réalisateur bu baax la. Eh góor micro central, ñu ngi lay remercier, waaw tamit, waaw, kontaan nañ ci yéen, waaw, di leen wax RV 24 décembre fële ci Sams Prestige. Ras gi.